Cheikh dafa jékki-jékki rek sentiratul boppam, tànkam yi ci suuf, moom jambe en l'air, daa jékki-jékki rek.
Penda nee na oh my God.
Naan oh my God.
Papi.
Non, traumatisé nañ ko à vie. Gis nga gouvernement bi, ku leen moytuwut.
Non, man day
Chaque jour ñu alerté ko fi.
Kaay ñu jox la poste directeur général, ma ne la jërëjëf.
Dama ne ñu bëri dañuy toog ci télé bi di commenter, di wax ci ñoom wala sax di leen liggéeyal te xamuñu leen.
Vraiment merci. Non,
Gis nga ñii, ku bëgg a xam ñan ñooy ñan, da ngay delluwaat depuis 2017.
Dëgg la.
Da ngay xam ñi ñan ñooy ñan.
Ouleye, beneen fay bu marquante ci li nga xamante ni moom moo di actualité bi mooy sortie bu Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck nag ñëw na ci livre bi nga xamante ni daf ko bind, jagleel ko.
Del wax oustaz Cheikh Yérim Seck.
Jagleel ko.
Te ba ñambaasal la ci de. Ulay nga ciy laaj de, man waxi Cheikh Yérim du ma ci wax.
La.
Lay lay la, man ku mel ni Cheikh Yérim, Moustapha Diakhaté, am na keneen de, dimbali leen Mama Jambal Jaay. Ñii du ma wax seen wax.
Même s'ils font l'actualité.
Non, du ma wax seen wax. L'émission de Cheikh Yérim, je l'ai pas regardé.
Nga xamee naa la briefé ci lu mu wax.
Jaru ko.
Non.
Du ma ci tontu.
Même ma loolu rek sa.
Billaay du ma ci tontu.
Ouleye. Cheikh Yérim nee na.
Kookoy Cheikh bin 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 may bin bin ak say ko bin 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 may bin bin ak say njëkke, kookoy Cheikh bin bin.
Waaye kii daa jël.
Cheikh dafa xaatim ab.
Bin mami bin penda bin ulay bin bin Cheikh bin bin.
Cheikh daa xaatim ab téere jagleel ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Géej mi def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñëw toog ci plateau bu mag boobu tudd Faram Facce.
Ñun amuñu benn stress. Ah,
Faram Facce li nga xamante ni, oui, Faram Facce li nga xamante ni moom moo di
Damaa yërëmoon Pap Ngañ nag, ndeysaan, mu nga menoon ne ku ne ci gàmm, mu naan bin Abdallah bin Ngañ daa jommi, Ngañ daa menoon ne ku nekkoon ci conférence, Ngañ musul jommi.
Ah.
Cheikh Yérim def kasumam bu bees, ndelu ndelu bu bees toog.
Sol costume Gucci bu rafet, sañse loolu nag.
Way.
Xale bu doy waar.
Yëgalil sa question bi balaa
Mais garaawul, xam nga grand bi dafa bëgg Seydina Mohamed, donc certainement tamit Livre boobu lu ko neexoon la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Donc échangé ñu ñoom ñaar longuement ci li nga xamante ni xaatim na ko. Loolu nag gis naa sax tey bi ñu xëyee ku mel ne oustaz Assane Seck, su ma juumulee oustaz Assane Seck te muy toog ci matinal bi, nu mu tudd oustaz Assane Seck, voilà, gis naa sax ci am ci yenn ponk yu nga xamante ni moom mu ngi ko ci contredire, mais loolu duñ ci
Moom la Macky tëjoon, Oustaz Assane Seck, ndeysaan.
Waaw, bu Sen TV woon, voilà. Donc moom sax am na ci yenn ponk yoo xam
Léegi bu Sénégal 7 la, nekkatul bu Sen TV.
Oh waaw, d'accord, bu Sénégal 7 wala sax daf may gën a neexati bu Sénégal 7, Oustaz Assane Seck bu Sénégal 7. Donc tey indi na ay leeral ci la mu wax jëmale ko ci sang-sang bi. Luñ ci taxaw parce que diine gi moom daanaka ñun moom.
Suñu wax sori.
Voilà, suñu wax mënu cee sori.
Waaye daal yëg nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo jàng diine, critique ya nga xam ne def nañ ko ci livre bu mu bind.
Ay ca kon ñëwal foofu.
Yérim bin problème am lépp fi mu toll nii dellu siwaat la ci jongante bi ci milieu médiatique bi, mais comme ni ma ko doon waxee sànq, dina difficile mu dellusiwaat, tax moom sax da cee waroon a génn bu yàgg, ndax Sénégal bu doon rek dañ doon prôné li nga xam ne mooy l'excellence, di sànni médiocrité, Yérim dootul toog ci plateau, ndax Yérim c'est le seul ki nga xam ne dañ ko jugé, condamné ko, jàpp ne moom pédophile la, ñu continuer di bàyyi ko ci plateau télé muy wax lu ko neex, ay journalistes avérés di ko invité. Bu nekkoon France la wala nga nekk Europe, kooku amatoo kàddu, waxatuma la ak di toog ci milieu yi di wax, ndax dañ la jiñ viol ci xale bu ndaw, condamné la ci, tëj la prison. Peut-être stratégie politique tax tey nga génn ba toog ci plateau télé di wax. Bu nekkoon Europe la, fii ci Sénégal, Yérim fu mu dëkk, waa koñ ba bu ñu tëjee application bi dañuy gis fii point bu rouge la, seen doom yu ndaw yi pour parental yi dañuy tere mu jege leen baa mu dem ci seen wet. Ñooñu noonu la ñuy jël ñun Sénégal tey di leen teg ci ay plateau ba ñu am sañ-sañ naan dañuy ëlbati xelu askan wi. Yérim nag ñàkk crédibilité lépp lu mu amoon, dem toog exil ba mu neex ko, xam ne fii dëkk bi neex fi mu toll nii pour nga dëkk fi nu mu tëtti mën a tàllal ngare la comme mami ni koy defee, nga di ko defee, keneen di ko defee ci journaliste yi. Bu ñëwee foog mu xool fan lay fëllee ci Ousmane Sonko, mu xam ne nag Ousmane yonent bi rek la bëgg ci àddunaam. Mu teg stratégie ne dafa bind livre boo xam ne day tagg yonent bi, di xanaa peut-être xalaat ne Ousmane tey bu ñëwee ba tagg yonent bi kooku dina daanu, ndax émission bi boo ko dégloo du début à la fin da doon charmer ki nga xamante ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi. Te.
Te man je pense pas que ne charme am léegi dina am effet, ndax bi ngay nekk jeune am 25 ans, ñëpp di la topp. Bu dee charme boobu yow lijjantiwoo ko, dem ba nekk mère bu nekk 82 ans, sol body ak mini ak t-shirt ñëw taxaw, taxul nit ñi nu mu tërati ka ngay jàkkaarloo charmé wu. Pour man Yérim amatul crédibilité wax ci dëkk bi. Les vrais journalistes sax duñu wax ci moom. Moom mooy ñoom Mami Sambe, waaye ñun xëndax journalistes yi moom ñun dañuy wax ci moom, ndax ñun moom ñun dañoo bëgg ruubee. Ñun foog ñu lay fàttali yow ci li nga xamante ne ci loolu nga ne. Tant que tàyyiwoo duñ la sànni. Xam nga fi mu toll opération lan moo am? Opération buruxlu. Ñoom Cheikh Abdou Bara Dolly ci loolu la ñuy dox, sa xarit bi ñoom Adama Fall ci loolu la ñuy dox ak ñeneen ak ñeneen. Ci fi mu toll nii.
Xarit la de yore lay.
Waaw, ak ñoom Ndoye Bane fi mu toll ci opération buruxlu googu lañ nekk, ndax gis nañ ne fi mu toll nii seen wax ci plateau yi dafa changé. Ay ñoom Cheikh Yérim Seck fi mu toll opération buruxlu gi ñu nekkee, dama bëgg ñu toog.
Kon baan day buruxlu.
Yow dégg seetaanoo émission bi ak sa patron charme Ousmane Sonko da la nekkee woon ci émission bi ak charme ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye ñooñu nag fi mu toll nii bu ñuy xool Yérim day mel ni maire bu 82 ans la ñuy gis, mënuñu daanu ci charmam.
D'accord.
Yérim bu bëggee tu continuer liggéeyam na ko dem defi ji bene baa mu defi ji ko Congo, ndax crédibilité la amatul ci dëkk bi, daf ko yàq sur tous les plans nag. Non seulement c'est un criminel parce qu'il a été condamné, et derrière aussi c'est quelqu'un boo xamante ne bi ko askanam soxalee dëgg moom dafa jaay plumam, ndax dafa toog moom ci plateau gëmloo nit ñi ne parti bii mënul gagner, parti bii moom mooy gagner, parti bii ay terroriste leen, ay bandi leen, ay lii leen ak ay lële leen, te parti boobu tey ñoo nekk di jubbanti réew mi.
Ci kaw xalaatam ci politique bi fi nga taxaw noonu, nee na cib tënk ci ni ñu ko mën a waxee, reconfiguration politique dafa am, waaye nee na ci li nga xamante ni mënees nañ cee jàpp comme score li nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci présidentielle bi, nee na ku mel ni ñeneen ñëpp, maanaam ay Idrissa Seck, ay Khalifa Sall, ñooñu ñëpp jàpp na ne daal ñooñu bokkatuñu, mais daal jàpp na ni ku mel ni Amadou Ba moom ba tey il n'est pas à négliger parce que compte tenu de son score bi nga xamante ne am na ko ci présidentielle bi. Ñeneen ñi nag jàpp ne Yérim dafa gën a xalamal ki nga xamante ne moom moo di Amadou Ba.
Yow Yérim depuis 2022 ba léegi mu ngi ñuy tegal ay stratégie politique, te la mu waxoon depuis 2022 ba léegi dara du ci dëgg. Lu tax tey ñu war a mën a toog war koo mën a gëm? Yérim waxu fi woon ne Bassirou Diomaye mënul am 35% ci élection yi. Yérim wax fi woon ne kenn ku bokk Pastef mënul bokk ci élection yi. Yérim waxu fi woon ne Amadou Ba mooy gagné élection yi. Yérim waxu fi woon ne kenn mënul gagné élection yi fii ci premier tour. Yérim waxu fi woon ne ñii nga xamante ne mooy parti ñoom Pastef ak yéen mënuñu yor dëkk bi. Yérim waxu fi woon ne Yérim wax fi lecture politique da koo amatul. Léegi lecture politique bu amee Penda, ñun ak ñoom mami ñoo koy def, ndax ñun ñoo fi toog ngay wax politique ñu ne la les rangs vont se reformer dès le premier tour, te buñ dof dof lu gars yi gagné élection yi premier tour. Ñun léegi la xale yi di déglu ci politique, déglootuñu Yérim. Mami Samba la xale yi di déglu, Nabou Koor la xale yi di déglu, yow la xale yi di déglu, Fatima Kidé la xale yi di déglu, ay ñoom Salma la xale yi di déglu, ñoom kii nu mu tëddee Coro Maxu Mandela la xale yi di déglu. Déglootuñu Yérim.